Il y a quelques jours, maa ngi gis sur Twitter que Sénégal lancé na li nga xamante ne moom mooy premier satellite. Léegi tout va vers le numérique. Man tey, incha Allah, sama doom bu jigéen, sama rêve moom mooy à 10 ans ma fexe jëndal ko ordinateur mu jàng ko rek. Zuckerberg nga xamante ne mooy président Facebook, moom amoon na si ay problèmes yu rëy parce que dañ ko doon jiiñ ne Facebook ak WhatsApp dañuy sàcc données wu clients yi di ko jaay. Tey am na benn débat bu bëri bu commencé ñëw Sénégal. Da ngay dégg toujours nit ne la: man dem naa ba am nangami at, damay dem pour ut kayit wala pour tukki, ñu ne ma sa kayit baaxul. Donc loolu lu ko indi, peut-être benn agent bu nekk ci mairie bi dafa jël yow sa kayitu juddu jaay ko keneen. Mais léegi su fekkee ne indi nañ digitalisation, est-ce que loolu mën na nekk? Xam nga loolu mënul nekk. Hello guys, it's your boy the Digital Socrates. Bienvenue sama cinquième épisode sama blog bi nga xamante ne maa ngi ko tuddee The Blog. Tey lu ñuy waxtaanee moom mooy la digitalisation des services publics au Sénégal, maanaam nees def ba lépp loo soxlaati jëm si wàllu këyit boo xamante ne état bi moo la ko war a jox, moo xam nga war a dem mairie ut sa extrait de naissance, moo xam nga war a voter, moo xam nga war a jëli sa permis de conduire, moo xam nga dëkk Dakar, juddoo Kolda, nga soxla sa extrait de naissance, nga war a jël oto dem ba Kolda juste pour jëli sa extrait de naissance. Nees def tamit ba entreprise yi nga xamante ne dañu bëgg fay impôt, nan la ñuy def ba comme liy xew ci réewu tubaab bi, soxlaatul ngay déplacé wu di dem sur place, mën nga jël sa téléphone portable, connecté wu, dugg ci benn plateforme, mën nga ci am sa extrait de naissance mu génn, mën nga ci fay sa assurance, mën nga ci fay l'impôt, mën nga ci def lu bari. Tey loolu la ñuy waxtaanee. C'est parti, boum. Ñu def benn brève introduction, maanaam ñu def introduction bu gaaw. Comme ni ma la ko expliqué ci ndorteelu vidéo bi, digitalisation dafa nekk loo xamante ne dañuy jël lépp loo xamante ne wàllu këyit la, moo xam da nga daan dem ci administration yi, moo xam da ngay dem ministère, moo xam da ngay dem mairie, police, gendarmerie, légaliser wala lu mu mënti doon, lépp loo xamante ne mbiru këyit la. Ak évolution wu adduna bi ak évolution wu technologie bi, léegi lépp nga xamante ne dañ koy def ci machine, ci ordinateur wala ci téléphone portable, nees def ba jumtukaay yooyu noonu yëpp nga xam ne dañ ko daan soxla, lan la ñuy def ba dugal ko ci machine nga xamante ne léegi jaratul ngay dem di rang wala di déplacé wu wala di voyage fii ba ay Kolda wala ba Saint-Louis wala ba Tambacounda pour rek dem jëli sa extrait de naissance. Loolu nag dafa nekk ab révolution bu mag. Boo déggee ñu ne la révolution, maanaam mooy coppite bu mag. Révolution technologique boobu par rapport ak informatique, par rapport ak internet ak intelligence artificielle, dafa indi coppite bu mag ci wàllu secteur yi ne ci àdduna bi yëpp, moo xam ci wàllu entreprise yi, moo xam ci wàllu état yi, moo xam ba sax ci wàllu kër yi. Yow mi may seetaan, xam nga ne avant par exemple da nga daan dem ci boutique doon jënd, da ngay fay ak xaalis, wante léegi boo demee mën nga jël sa téléphone, scanner sa code QR, moo xam Wave la, moo xam Orange la, moo xam Free wala lu la neex. Boo demee tey grande surface yi, jaratul sax nga yor liquide, da ngay charger sa compte, dem scanner, fay. Loolu la ñuy wax digitalisation. Alors tey loolu la ñuy waxtaanee. Loolu nag gouvernement Sénégal dafa toog ba benn instant mu xool, mu gis ne que àdduna bi mu ngi dox, secteur yëpp ñu ngi digitalisé wu, te yeneen réew yëpp, waxuma la réewu tubaab bi sax, réewu tubaab bi ñoom dépassé nañ foofu di dem, waaye yeneen réew yi ñu wër yëpp, suñu mbokk africains yi ñoom aussi ñu ngi commencé lancer loolu ñuy wax le processus de digitalisation wala boog la dématérialisation, maanaam li nga xamante ne dafa daan nekk wàllu këyit, ñu jël lépp dugal ko ci machine bi, nga xam ne boo soxlaa rek da ngay taper mu génneel la. Lii di nag gouvernement sénégalais, amaana ñu bëri sax xamuñu ko woon, mu lancé benn processus de réforme, maanaam ab coppite boo xamante ne dafay feeñ ci wàllu administration. Administration nag, ku ko dégg di nga xam ne que foofu état la ñuy wax, état bi ni muy doxee, nga xamante ne lépp ay wàllu këyit la. Léegi nag état bi dafa xool ba réfléchir, mu gis nag ne naka lay def ba yaxanal liggéey bi ba nga xamante ne lépp dañ koy dugal ci machine, nga xamante ne day gën a yombalal liggéey bi, da koy gën a gaawal. Coppite boobu nag ci wàllum numérique dafay ñoŋal, dafay améliorer li nga xamante ne moom mooy condition de travail. Dafay tax li nga xamante ne moom mooy service public yi, liggéey bi dafay gën a gaaw. Du ñàkk yow mi may seetaan mës nga xëy suba dem police wala mairie wala gendarmerie pour légaliser. Du ñàkk di nga fa passer temps bu bëri wala nga ran ba sonn pour benn papier bu ndaw. Bu ñu indee li nga xam ne moom mooy digitalisation, dafay gën a gaaw. Jaratul ngay déplacé wu dem di rang, da ngay dugg ci benn plateforme, tapé, dugal sa code, daf li ngay def, mu sa këyit génn. Loolu dafay gën a améliorer liggéey bi, day tax mu gën a gaaw. Dafay tax tamit li nga xamante ne moom la ñuy wax transparence, maanaam dafay leer naññ. Maanaam tey soo waroon dem pour déposer benn këyit ci benn ministère wala ci benn mairie wala ngay dem pour légaliser, tey boo fa fekkee rang, mën nga ñëw nga corrompre Nit ki jox ko benn, nuyoo ko benn 500 wala benn 1000 francs, nga ne ko: "Xoolal, dama bëgg nga dóoral ma affaire bi ci suuf." Kooku jaar ci suuf. Waaye bu fekkee ne tey dañu indi li nga xam ne moom mooy digitalisation, dafay indi transparence, maanaam wàllum ger du fa mën a am. Dafay def li nga xamante ne aussi moom la ñuy wax l'optimisation des ressources. Dama lay jox exemple bu ndaw. Soo calculer mairie yi nekk Sénégal yépp, imagine nga lu ñuy utiliser ci këyit, parce que tey su fekkee ne saa yoo demee mairie pour ut extrait wala bulletin de naissance, dañ la koy defal ci këyit, tappel la ko, jox la. Léegi imagine nga loolu yépp lu état bi di dépenser ci këyit, mais bu fekkoon ne tey dañ ko digitaliser, maanaam dañ ko dugal ci machine, soxlaatul këyit. Donc loolu noonu day nekk économie xaalis bu mag, waaye aussi dafay nekk lu ñuy wax gain de temps bu mag, parce que àdduna bi dafay dox. Donc soo bëggee ñeneen ñi bañ la raw, da ngay xool li jamono bi laaj, nga ànd ak sa jamono, daf loo xamante ne dafay yelloo ak jamono. Dafay dindi li nga xamante ne moom mooy ger, parce que machine kenn mënu ko ger, bon, à moins que mu nekk ay cyber attaque wala dara, waaye loolu beneen affaire la, loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye bu fekkee ne yow nit ki da ngay jëflante ak machine bi, foofu ger mënu fa am. Dafay favoriser li ñuy wax tamit développement économique. Ni ko Américains yi di waxee, "Time is money." Lépp loo xamante ne tey jii nii ci wàllu administration ba ci wàllu privé, maanaam ci wàllu entreprise privée, le temps est la ressource la plus chère. Temps dafa cher. Lépp loo nga xamante ne mun na gaawal sa liggéey, mu gën a efficace, mu gën a gaaw, dafay nekk lu baax, dafay nekk loo xamante ne dafay favoriser li ñuy wax le développement. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy contexte digitalisation wu Sénégal. Ñu gis ne nag depuis quelques années, maanaam ay at a ngi nii, ñu gis ne nii àdduna bi di doxee, gouvernement yi ci àdduna bi yépp, état yi ci àdduna bi yépp, ci ñuy toog di xalaat, di waxtaan nees def ba comme yeneen dëkk yi ñu gën a développé, nees def ba def ñuy ñoom ba nga xamante ne dañuy mën a digitaliser suñu secteur. Maanaam waxuma la rek ci ay wàllu këyit ak lépp, waaye ci lépp loo xamante ne dafa laal fonctionnement wu état, nees def ba digitaliser ko, maanaam dugal ko ci ay jumtukaayu machine informatique ba nga xamante ne dafay gën a gaaw. Sénégal nag, Afrique sax laay wax, desul ñu gannaaw ci changement boobu, ci coppite boobu. Gouvernement yi Afrique yépp, rawatina Sénégal, ñoom tam toog nañ, ñu xalaat, xool naka la ñu mën a def ba enclencher coppite boobu ci wàllu digitalisation ngir mën a nekk ci même standard internationaux ak dëkk yi nga xamante ne ñoom raw nañ ñu. Ci le gouvernement wu Sénégal lancé benn plan bu ñuy wax Sénégal numérique 2025. Plan boobu nag, li ko tax a jóg mooy dafa bëgg fileeg 2025 Sénégal nekk leader domaine digitalisation ci réewu Afrique de l'Ouest yi. Si la autorité Sénégal yi lancé li ñuy wax Sénégal numérique SA wala bokk ex ADIE, maanaam agence bi mu ngi tuddoon ADIE, Agence de l'informatique de l'État, maanaam agence bi nga xamante ne moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci wàllu informatique bu état bi. Noonu la tuddoon ADIE, waaye léegi dafa changé, mu ngi tudd Sénégal numérique SA. Sénégal numérique SA boobu nag moom la état wu Sénégal lancé ngir mu baral liggéey bi, ngir mën a accélérer développement socio-économique bu Sénégal. Ñëpp seetlu nañ ne le service public dañu yéex, dañu bëri bureaucratie. Dafa soo déggee ñu ne dafa bureaucrate, dafa bëri ay fu muy jaar. Ma joxaat la beneen misaal. Tey boo waroon dem par exemple pour ut benn papier, moo xam certificat de résidence wala lu mu mënti doon, dañ lay wax nga jaar fii, soo paree déposer fii, soo paree déposer fii balaa muy génn. Alors que nag bu fekkee ne digitalisation la, du jaar loolu lépp, da ngay gagner li nga xamante ne moom mooy temps. Si la état wu Sénégal nag xam ne que lii mënatul wéy, foog ñu ànd dox àndandoo ak jamono ji. Si la ñu profité nag lancé li nga xamante ne moom mooy projet de digitalisation boobu. Plan boobu nag mooy Sénégal numérique 2025. Lii ko tax a jóg moom mooy gouvernement Sénégal dafa bëgg projet yi nga xamante ne lancé na ko yépp un peu partout dans le pays, balaa ñuy àgg atum 2025 ñu def loolu nga xam ne moom mooy la dématérialisation. Su ma la ko mënee tekkil ci wolof, mu ngi mel ni tey par exemple nga dem mairie bu njëkkaan, boo daan ut extrait, da ngay am benn copie littérale, moom ngay dem joxe mairie, kooku dem ubbi registre bi, xool ban année la correspondre, et cetera, et cetera, defaral la këyit. Waaye léegi nag jaratul loolu. Du mairie yëpp nag, waaye la plupart des mairies maintenant dañuy def li nga xamante ne moom mooy la numérisation, moom mooy la digitalisation. Léegi jaratul par exemple sooy wut extrait de naissance nga dem joxe copie littérale. Soo demee nga joxe numéro registre bi rek, bu ñu duggee ci machine bi tappe rek, sa tur day génn, ñu imprimer jox la sa papier. Loolu yaakaar naa ñëpp seetlu nañ ko. Loolu moom la ñu nekk di waxtaanee nii exactement, ay xeetu digitalisation la. Donc gouvernement bi bu muy lancé plan au Sénégal numérique 2025, loolu moo ko taxoon jóg. Depuis ay quelques années ngi nii ci la Gouvernement Sénégal lancé processus boobu à travers li nga xamante ne moom mooy ay infrastructure ak ay équipement technologique. Bu ma la mënee jox misaal bu leer, mooy gouvernement Sénégal lancé na 4500 kilomètres de fibre optique. Su fekkee juumuma ci compte wolof, 4000 moom mooy 4000, 500 mooy ak 500 ci ay kilomètres yoo xamante ne fibre optique la. Loolu yaakaar naa ñun ñëpp seetlu nañ ko ak li nga xamante ne moom mooy connexion fibre optique bi nga xamante ne yegsi na ba ci kër yi. Loolu bokk na jéego yi nga xamante ne gouvernement Sénégal teg na ko ci wàllum digitalisation, parce que mënuloo digitaliser wu te amuloo li ñuy wax internet. Gouvernement Sénégal lancé na aussi li ñuy wax ay centre de ressources d'une capacité de 1260 téraoctets. Loolu soo ko déggee, ay centre la yoo xamante ne ay genre serveur moo fay nekk. Informaticiens yi xam nañ lu may wax. Serveur yooyu nag, seen capacité dafay nekk 1260 téraoctets. Un téra moom mooy 1000 giga. 1260 téraoctets mooy 1260 téraoctets. Loolu yaakaar naa ne ñii nga xamante ne li ñuy yëngu ci wàllu informatique xam nañ lu may wax. Loolu bokk na ci li jéego yi nga xamante ne État du Sénégal teg na ko ngir ñu tàmbali la digitalisation. Gouvernement Sénégal lancé na tamit li ñuy wax ay plateforme de métier. Plateforme soo ko déggee mooy dafa mel ni plateforme yi ñuy utiliser. Par exemple, mun naa la jox misaal ay Facebook, ay TikTok, ay YouTube. Yooyu yëpp ay plateforme la. Sénégal dafa lancé ay plateforme yoo xamante ne soo fa duggee am na ay lu ñuy wax les plateformes de métier. Gouvernement bi tam lancé na lu ñuy wax benn dispositif de numérisation des données. Lépp luy données, données soo ko déggee moom la anglais di wax data, moom mooy lépp loo xam ne ay information la yoo xamante ni gouvernement bi da koy am. Waaye bu njëkkoon day nekk ci wàllu këyit, waaye léegi nag loolu lépp dañ koy jël dugal ko ci machine, parce que këyit wóorul. Imaginel nga yor benn mairie wala benn ministère boo xamante ne lii fa nekk ci information ak données yëpp këyit la. Waaye léegi bés bu ñu xëyee suba, bâtiment boobu daanu wala mari day taali, bâtiment bi lakk, données yooyu fa nekk yëpp day lakk, maanaam day naax saay, comprendre nga? Alors que données yooyu noonu mun nga ko am en papier certes, mais mun nga ko dupliquer aussi en digital. Maanaam données yooyu soo ko jëlee nga saisir ko, dugal ko ci machine bi, daf ko ci cloud yi wala ci Google Drive wala moo xam beneen xeetu serveur boo xamante ne mun nga ko sauvegarder foofu. Bu njëkkaan sax mun nga ko def ci disque dur, waaye léegi am na yeneen façon dencukaay yu ñu wax cloud, donc yoo xamante ne da nga koy denc foofu noonu ba saa yoo ko soxlaa da ngay connecté wu rek accéder ci sa donnée. Donc mun nga ko am en papier, c'est bien, waaye aussi mun nga ko am en digital. Maanaam jumtukaay yooyu yëpp dara waralu ko lu dul commencer li nga xamante ne moom mooy digitalisation boobu, administration bi liggéeyam gën a gaaw, gën a leer, gën a wóor. Léegi nag ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy les objectifs de la digitalisation des services publics. Maanaam digitalisation service public, maanaam lan la ci état bi di séntu. Loolu la ñuy wax les objectifs, moom la ñu ñëw xool léegi. Objectif bii ci gën a leer nag, gën a tax ñu sos mbir mi, moom mooy dafay simplifier démarche administrative yi, gën ko gaawal. Mooy li ma la wax sànq, réerewul mbir ne administration Sénégal dafa yéex. Du Sénégal rek, ah, même dans les pays développés, même boo demee France, dañ leen seen administration dañ leen di reprocher loolu ko dafa yéex ba bureaucratique trop, maanaam dafa bëri ay këyit. Donc américains yi nag loolu la ñu xaw a rawee, anglophone yi sax laay wax, ñoom loolu la ñu xaw a rawee francophonie yi. Ñoom seen affaire dafa gaaw, xam nga. Mais soo xoolee le système francophone, te comme ñun nag, waaw, France daanaka si la ñu copier si suñu lépp, suñu administration dafa yéex, c'est trop bureaucratique, maanaam dafa bëri këyit ak schéma administratif. Le schéma, il est descendant, maanaam toujours këyit bi day jóge toujours si ki gën a gradé di wàcc, di wàcc, di wàcc ba si suuf. Loolu soo xoolee en général dafay yéex, dafay nekk loo xamante ne dëppoowul ak jamono. Digitalisation bu ñëwee dafay régler problème boobu. Beneen objectif mooy digitalisation bi tamit dafay wàññi li nga xamante ne moom mooy coût yi, parce que état dafa bëri charge. Ma jox la misaal: yow tey sa kër da nga am ay charge, yaa ngi am ay factures yooyu fay. Bu fay fin du mois jotee, di nga fay facture internet, di nga fay facture Senelec, facture courant, facture ndox. Waaye yow mii di borom kër, sa principal souci mooy nan ngay def ba chaque fin du mois ñu bañ a yàq courant ci kër gi, ñu bañ a yàq ndox ci kër gi. État tamit noonu lay fonctionner. Soo bëggee comprendre état ni muy fonctionner, da nga koy xool rek comme tey yow boo nekkee borom kër, nga yor sa kër, nooy doxalee sa kër. Tey bëgguloo sa njaboot ñuy yàq courant bi wala ñuy yàq ndox bi wala et cetera, et cetera. État tamit noonu lay fonctionner, dafay réduire les coûts.
Maximiser les gains. Digitalisation bi su ñëwee dina wàññi coût yooyu nga xamante ne moom la gestion papier. Imaginel benn mairie wala benn service de l'État bu nekk ci koñ bi. Soo déggee nag sànq bi yaa ngi gis maa lay jox exemple mairie, parce que en général ñun suñu soxlaa yenn kayit, toujours ci mairie la ñuy dem, ci li ngay mën a dem pour lijjanti yenn papier yi. Donc moo tax ma lay jox toujours tout le temps exemple mairie, waaye am na yeneen exemple yu mu la mën a jox. Mais tey jii nii, imaginel moo xam service de l'État bu mu mënti doon, lépp lu fa war a nekk nga war ko gérer lu jëm ci wàllu papier. De imaginer loolu noonu dépense bu bëri la, parce que papier boobu nag da nga koy gérer, da nga ko war a plastifier, yenn yi da nga ko war a denc foo xamante ne du yàqu wala humidité bi, ndox bi du ko laal, et cetera, et cetera. Loolu noonu c'est beaucoup d'argent. Ba pare aussi ñi koy gérer aussi da nga leen di fay. Mais tey jii nii boo indee li nga xam ne moom mooy digitalisation bi, tey lu cinq personnes doon gérer, benn nit mën na ko gérer boo ko joxee machine ak ay li nga xamante ne mooy benn plateforme boo xam ne mën nañ ko gérer. Non seulement dina gaawal liggéey bi, waaye dina wàññi dépense yi. Dina indi aussi li nga xam ne moom mooy transparence. Comme suñu gouvernement bu bees bi nag dañoo woote jub, jubal, jubanti, yaakaar naa ne loolu c'est une demande sociale. Bu fekkee ne seetaanoon nga sama vidéo bi, maa ngi si doon wax que loolu bokk na ci défi yi nga xamante ne mu ngi xaar état bi. Lépp loo xamante ne dina indi maanaam transparence, maanaam ci wàllu jubal ak jubanti, dañ koy soxla. Digitalisation bi aussi mën na permettre ñu di lijjanti problème yooyu, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais ña xam nañ lu fi xew. Te ñun Sénégalais dañu baaxoo, soo ñëwee par exemple ci bërëb, man mii di wax dama koy dund au quotidien, soo ñëwee ci bërëb par exemple fekk nit ñi rang, da ngay gis toujours ba ci boutique yi, ba ci boutique naar bi wala boutique pël bi, da ngay gis yow Sénégalais bi en général su ñëwee fekk rang, moom du respecter rang bi, day bëgg ñëw et yow jaay ma, te yaa ngi fekk ñaar wala ñett wala ñeenti personne ñu ngi xaar. Da ngay koy gis ci banque yi, da ngay toog rang bu bëgg dee, nit dugg dugg fële, dugg sa kanam, génn, lijjanti lu muy lijjanti, dem. Mu leer na la waa ji xëy na dafa graissé xaalis. Mais bu fekkee ne tey da nga indi machine digitalisation bi, loolu mënul nekk, parce que machine bi yow mënoo ko corrompre, machine bi mënoo ko ger. Loolu mooy solowu li nga xamante ne moom mooy la digitalisation. Maanaam tey jii nii soo demee par exemple di wut ay këyit yoo xam ne c'est des documents administratifs, par exemple sa carte d'identité wala sa bulletin de naissance wala sa permis de conduire, soo demee ci réewum tubaab bi doo fi dem di nekk di rang. Sa téléphone ngay jël, taal sa connexion, dugg, dugal sa tak tak tak, sa identifiant, tak tak tak, mu génn, nga imprimer, c'est bon. Loolu mooy digitalisation. Ba si ñi nga xamante ne entrepreneurs yi wala entreprise yi par exemple, bu ñu def seen déclaration fiscale, jarul ngay xëy suba di dem service fiscal di rang suba ba ngoon. Déedéet, sa machine ngay taal, def sa déclaration fiscale en ligne, remplir ko, génneel la sa quitus, c'est bon. Boo demee sax yenn réewu tubaab yi développé yi, est-ce que xam nga ne foofu noonu mun nga sax voter ak sa permis de conduire? Te yenn réew yu tubaab yi yu développé yu bëri, ñoom bu ñuy voter jarul ngay xëy suba di topp rang yi di voter. Déedéet, mun nga toog sa kër nga voter foofu. Sa téléphone nga soxla, sa smartphone ak sa connexion, moom loolu rek nga soxla pour mën a voter. Donc loolu lépp ay xeetu digitalisation la. Loolu lan nga si mën a jàng? Di nga gagner temps, doo fi nekk di rang, waaye aussi dina la wàññil coono bu bëri, te di nga gagner aussi en efficacité et en transparence, parce que machine nekkul nit. Machine lépp loo fa def dafay am trace. Bépp opération boo xamante ne effectué nañ ko ci machine bi dafay am trace. Donc loolu lépp moom la ñuy wax les données. Donc day données yooyu aussi état da koy soxla. Ma jox la benn misaal bu ndaw. Par exemple tey am na benn débat bu bëri bu commencé ñëw Sénégal. Da ngay dégg toujours nit ne la: man dem naa ba am nangami at, damay dem pour ut kayit wala pour tukki, ñu ne ma sa kayit baaxul. Donc loolu lu ko indi, peut-être benn agent bu nekk ci mairie bi dafa jël yow sa kayitu juddu jaay ko keneen. Comprendre nga? Mais léegi su fekkee ne indi nañ digitalisation bi, est-ce que loolu mën na nekk? Xam nga loolu mënul nekk. Mënoo jël kayitu jàmbur di ko jaay. Donc digitalisation dafay régler problème yooyu yépp. Donc loolu la état bi am comme objectif. Digitalisation tamit dina wàññi li ñuy wax la fracture numérique. Fracture numérique mooy lan? Ma jox la misaal bu ndaw. Tey jii nii par exemple zone yu mel ni Dakar par exemple, ñun suñu maire koñ, ñoom entamé nañ processus bi. Man bu may gën a nekk xale, su ma daan dem doon ut extrait de naissance par exemple, école bu ubbee ma war a inscrire, si paa bi lay dem, mu jox ma copie littérale bi, ma dem joxe ko. Léegi amatul, ñoom dépassé nañ loolu. Léegi soo demee da lay laaj juste numéro registre bi wala numéro pièce bi. Soo ko joxee, moom bu tapee rek lépp day génne, mu imprimer. Waaye tey soo demee yenn coins yu gën a sori ci àll bi par exemple, wala ci yenn régions yu gën a reculé, ñoom àggaguñu foofu. Différence boobu am entre Dakar ak ñooñu, loolu la ñu woowee la fracture numérique. Ay tey soo indee digitalisation bi, parce que informatique dafa am lu ñuy wax un système.
Quand on parle de système, mu ngi mel ni transfert d'argent yi par exemple. Maa ngi fàttaliku ay jamono ñoom Wari day nekk un système. Kenn mën na nekk HLM yónnee la xaalis, wala mën na nekk Saint-Louis yónnee la xaalis, yow nga nekk Dakar dem retirer ko foofu. C'est un système lu ñuy wax l'intranet. Day nekk système yoo xamante ne day communiquer ci seen biir. Digitalisation loolu lay jëriñ. Tey soo indee digitalisation bi, ki nekk Dakar ak ki nekk Kolda, ki nekk Kédougou ak Vélingara, ñoom ñëpp ñoo ci bokk yem. Loolu la ñuy wax la réduction de la fracture numérique. Tey jii nii, yow mi nekk Kédougou wala yow mi nekk Fongolimbi wala yow mi nekk beneen région boo xamante ne sori na, wala tey mën nga yor sa connexion. Mën naa nekk Dakar, juddoo Dakar, daf lépp Dakar, ma xëy suba fi may liggéey ñu affecté ma Kolda. Léegi man bu ma soxlawee extrait de naissance, nu may def? Damay obligé jóge Kolda ñëw ba Dakar pour extrait. Alors que bu fekkee digitalisation boobu entamé nañ ko, taxaw na, man damay nekk Kolda, jël sama téléphone, connecté wu rek, sama extrait génn, ma imprimer, c'est bon. Léegi dama lay jox ay exemple concret de digitalisation, maanaam dama lay jox ay misaal yoo xamante ne ay misaal yu leer la, yoo xam ne di nga si mën a duut baaraam, di nga si mën a teg sa bët. Am na lu ñuy woowee le portail des services publics du Sénégal, maanaam PSPS. Su la neexee mu nga dem Google, nga tapé ko, nga recherché ko, di nga ko gis. Nekk na portail bi nga xamante ne moom moo gën a mag si wàllu digitalisation bi nga xamante ne tey jii nii mun nga si teg sa bët. Plateforme boobu noonu, état bi moo ko lancé. Dafa regrouper nag bëri yu demee ni que l'inscription des entreprises, maanaam tey jii nii yow nga am sa entreprise, mën nga dem si plateforme boobu, nga inscrire foofu, nga dugal sa registre de commerce ak sa NINEA, ne man sama entreprise mu ngi tudd Modou Khoule Transport wala par exemple, joxe li nga xam ne mooy identifiant entreprise bi, ñu enregistré la. Misaal la si wàllu digitalisation. Am na lu ñuy wax tamit la demande de document administratif, mooy misaal bi ma lay jox sànq ba léegi, parce que moom mooy gën a neex a comprendre, mooy maanaam lépp lu jëm si ay wàllu extrait, wàllu carte d'identité, et cetera, et cetera. Am na tamit lu ñuy wax les services fiscaux. Boo demee si réew yi développé yi, soxlawul ngay xëy suba di rang pour dem fay l'impôt. Déedéet, da ngay yor sa compte rek, connecté wu, dugg, remplir li ngay remplir, fay. Wala moo xam da ngay dagg assurance, jarul sax ngay dem di taal sa oto di wër ban multiservice mooy def assurance wala ban bureau mooy def assurance pour nga mën a dem fay sa assurance oto. Déedéet, da ngay toog fi nga toog, nga jël sa téléphone, connecté wu, dagg sa assurance pour sa oto tranquille. PSPS boobu mooy portail des services publics du Sénégal. Nekk na plateforme boo xam ne yow soo demee Google nga tappe ko, di nga ko gis, maanaam mu nga si duut baaraam. Su digitalisation la boo xamante ne moom la état bi lancé, ñëpp mën nañ si teg seen bët. Portail boobu nag, li ko tax a jóg mooy centraliser, maanaam information yooyu yëpp moom da koy jël téye ko ba nga xamante ne képp ku ko yittewoo moom dina la ko mën a jox. Mën naa la joxaat beneen misaal, lu ñuy wax e-tax. I foo ko dégg rek da ngay xam ne affaire informatique la. Par exemple, bu ma ne e-transport, mooy li ngay gis léegi, ay Yango, ay Heetch, ay Yassir, et cetera, et cetera. Yooyu déggee i en anglais, donc e-tax maanaam mooy taxe bi nga xamante ne mën nga ko fay si internet, maanaam service impôt numérique, maanaam da ngay fay sa l'impôt wante da nga koy jaarale si digital bi. Day nekk benn système de déclaration d'impôt en ligne. Ñi yàgg voyager, yàgg dem bitim réew yëpp xam nañ lu may wax. Dëkk yooyu noonu, soo fa demee, sa l'impôt sa téléphone nga koy fay tranquille, doo sonn. Xeetu service boobu boo ko gisee, dañ ko développé ngir rendre les services fiscaux mu gën a leer, mu gën a accessible aussi si ñi nga xamante ne ñoom ñooy citoyen bi, moo xam citoyen bi lambda bi, moo xam tamit kii nga xamante ne moom chef d'entreprise la. Ma joxaat la beneen misaal, mooy lu ñuy wax e-administration. Nga waxoon naa la ko sànq. I bi nag e lañ koy bindee, da ngay comprendre ne c'est en anglais. Ñu nekk benn système anglophone, donc lépp lu jëm si wàllu informatique, technologie rek, kàllaama boobu mooy ñëw. Exemple, sànq wax naa la e-tax, moom mooy sooy fay impôt si wàllu digital. Là dama lay wax e-administration, maanaam administration du digital. Ay état wu Sénégal, lépp li nga xamante ne dafa doon laaj ay correspondance, da ngay bind fii, jaarale fii, et cetera, et cetera. Léegi loolu lépp digitalisation bi mën na ko ñëw régler ko. Day tax liggéey bi day gën a gaaw, day gën a leer. Mën naa la joxaat beneen exemple, yaa ngi siy teg sa bët chaque jour. Mooy à 10 ans si ginnaaw, ci Sénégal amul woon booy dugg fenn di jënd di fay ak sa téléphone, loolu amul woon fenn. Mais bi service yu mel nii Orange ñëwee, Wave, et cetera, et cetera, si lañ gis ne léegi nag foo mënti dem, même boo yorul sa xaalis, mën nga fay ak sa QR code. Soo xoolee sax wàllum sécurité, parce que am na ñoo xam ne bëgguñu di doxantoo ak li nga xamante ne moom mooy liquide, parce que mën nga dugg si oto ñu tafu la wala agression yi. Donc ñu si bëri il préfère jël seen xaalis, ubbi seen compte Orange Money wala Wave, def ko ci, Même bu ñu sàccee sa téléphone tam, kii ko sàcc mënul xam sa code, donc yow sa xaalis di nga ko mën a sauvegarder. Ñenn ñi dañuy jël seen compte en banque lié ko ak seen compte Orange Money wala seen compte Wave. Par exemple, ñi nga xamante ne dañuy def ay achats sur le net, duñu bëgg a utiliser seen compte bancaire, donc da ngay dem jënd benn carte prépayée, nga lié ko ak sa compte Wave wala sa compte Orange Money. Loolu lépp ay xeetu digitalisation la. Xamaa ne peut-être ñu bëri ñu ngi ko doon gis, xëy na xamuñu woon naka la demee. Yaa ngi si doon teg sa bët, amaana yaa ngi ko doon jëfandikoo sax, mais xamuloo woon ne loolu mooy digitalisation. Vidéo tey bi loolu lay waxtaanee. Léegi nag dañuy waxtaanee lii nga xamante ne moom mooy avantage yu digitalisation boobu. Digitalisation bi ñuy waxtaanee nii, ban avantage la am si ñi nga xamante ne moom mooy citoyen bi, waaye si ki nga xamante ne aussi ñoom ñooy entreprise? Waaw, avantage yi bëri na. Su ma jëlee ñi nga xam ne moom mooy citoyen bi, mën naa la jox benn misaal. Une meilleure accessibilité. Soo soxlaa benn service boo xamante ne da nga daan dem avant dox dem ba foofu, léegi jaratu ko. Fi nga toog ngay toog, nga connecté wu dugg. Loolu la ñuy wax une meilleure accessibilité. Une réduction des délais de traitement. Adduna bi xat na, metti na, soxla yi bëri na, te dem ak dikk bi tamit demeewul noonu, tali bi xat na. Léegi yow imaginel nga xëy suba ngay liggéeyee fenn, da ngay obligé ñaan sa patron ne que ah, may ma, dama bëgg a dem mairie pour lijjanti benn papier pour sama doom, parce que dama ko war a inscrire école. Waaye imaginel nga dem ba foofu noonu, fekk fa rang boo xamante ne mari day taal yi. Soo moytuwul, boo ñibbee di nga am problème ak sa patron. Lu ñuy wax une réduction des délais. Tey bu fekkee ne wàllum digital la, fi nga toog ngay toog def li ngay def, c'est bon. Ak li ñuy wax tamit une simplification des procédures, mooy gën a yombalal mbir mi. Fi nga daan jaar avant, coono yi nga daan daj, léegi loolu jeex na. Bu digital bi ñëwee, day gën a gaaw. Jaratul ngay dem di déplacé wu dem ci service yu bëri. Léegi fi nga toog ngay toog yow, l'essentiel na nga am sa téléphone portable ak sa connexion et c'est bon. Dugg service wala portail bi nga xamante ne moom toppatoo lu jëm ci wàllu mbir boobu, boo fa duggee rek nga connecté wu, def li ngay def, sa aajo faju. Loolu mooy lu concerné citoyen bi. Léegi nag bu fekkee ne kii nga xamante ne moom dafa yor entreprise, nan la ko digitalisation bi moom amalee njëriñ? Bu fekkee ne kii nga xamante ne mooy entreprise bi, dafay indi loolu lu ñuy wax une amélioration du climat des affaires. Environnement bi ngay liggéeyee dafay gën a leer, parce que foofu mooy li ma la wax sànq, ger du fa am, parce que booy jëflante ak machine mënoo ko ger. Dina indi aussi li ñuy wax la réduction des formalités administratives, parce que àdduna bi moo toll foofu léegi, lépp dafay gaaw daar daar, amatul temps nekk fii di xaar di bind di déedéet. Da ngay ñëw dugg, connecté wu, def li ngay def, sa aajo faju na, nga avancé. Ay xeetu avantage yu digitalisation bi la. Wax naa la ko tamit, dafay indi lépp luy jëm ci wàllu transparence. Bu fekkee ni nit ak nit fu jëflante am rek, ger mën na fa am. Du question de jubadi wala bon wala dara, mais tey nit kenn xamul. Man mii di wax sax mën naa nekk ci situation boobu. Mën nga xëy suba bàyyiwoo dara kër ga, wala sa doom feebar wala et cetera. Ay nit kese la ñu, nit dafa am ay faiblesse. Yow fi ngay liggéeyee, nit mën na ñëw ger la, nga def loo xamante ne yow waroo ko def. Loolu bu fekkee digitalisation la nag, loolu noonu mënul am, ger boobu mënu fa. Ma la wax, même bu fekkul affaire u ger sax, affaire de yaama neex aussi mën na ci am. Tey mën naa ñëw dugg ci benn service doon ut papier, nit ki xool ma sama kanam neexu ko, wala mu waxee ak man benn façon boo xamante ne ñu jàppante, keneen ñëw mu ne mu bàyyi ma man defaral kooku, alors que il n'a pas le droit, wala il ou elle n'a pas le droit de faire ça. Mais bu fekkee machine la, yooyu yëpp du ci am. Machine bi wala boog digital bi dafay wàññi jaxasoo, maanaam jëflante, li ñuy wax interaction ci tubaab, entre ñaari doomu aadama. Yow fii ni machine bi ngay waxal, te machine bi moom dañ ko programmer pour mu def ay tâches précises et répétitives. Moom su ñëwee nga def sa requête, moom li nga ko laaj la lay defaral, point barre. Amul nuyoo, amul salaamaaleykum, amul maslaa, amul neexal. Voilà, loolu bokk na ci avantage yu digital bi quoi. Léegi ñu wax ci défi yi nga xamante ne moom la gouvernement Sénégal wala relever ci lu jëm ci wàllum digital. Défi bu njëkk bi mooy lu ñuy wax le taux de pénétration d'internet. Ñëpp xam nañ ne nag Sénégal internet agsiwul fépp. Ba ci Dakar bi sax am na zone yoo xam ne internet amu fa, wala boog difficilement la fay yegsi. Waxatuma la nag les régions les plus reculées au Sénégal. Te mënoo wax digitalisation te yoruloo internet. Mu ngi mel nii nga ne da nga bëgg a dawal sa oto te amuloo essence. Oto bi su amul essence du daw, comprendre nga? Digitalisation mënul am te internet amul. Il faut que état bi moom mu gën a xoolaat nees def ba internet bi yegsi ci gox goxaani, ba nga xamante ne dinañ mën a harmoniser wala boog uniformiser le système, ba nga xamante ne ñëpp dinañ mën a jot ci service yi. Bokk na tamit ci li ñu wax l'alphabétisation numérique. Ni ngay defaree ay école di jàngal nit ñi pour ñuy mën a lire, mën a compter, mën a wax seen soxla.
Internet aussi dafa ñëw, xëy na dafa fekk benn génération, mooy peut-être ñun suñu génération ak lii boo wàccee ba ci suuf, waaye ñun suñuy papa yi ak suñu maam yi jëm ci kaw, ñooñu aussi ci po mi lañ bokk, ci mbir mi lañ bokk, ñuy wax ci gétt gi lañ bokk, war see mën a naan. Ñoom aussi xëy na amuñu chance tomber ci période technologie bi, ba moo tax yenn yi da leen raw. Léegi nag loolu ci rôle gouvernement la, moom moo war a fexe ba askanam mu yar leen, alphabétiser leen numériquement. Maanaam nga war a jàngalee sa askan école, da nga leen war a jàngal aussi li ñuy wax alphabétisation numérique, nga jàngal leen lépp lu jëm ci wàllu machine, ba nga xamante ne sama maam bii nga xamante ne am na 80 ans, nekk Fongolimbi wala nekk Sédhiou wala beneen dëkk, war na mën a toog yor téléphone am, soxla ab këyit wala soxla benn document, dugg connecté wu, faj aajoom. Loolu ci loxoy état la nekk. Les personnes âgées wala ñi nga xamante ne aussi seen jàng demeewul noonu. De toute façon, nouvelle génération bi moom léegi, même ñiy jàngul sax, macha Allah, xarañ nañ ci wàllum kii. Waaye ñi nga xamante ne xëy na peut-être amuñu chance bi, ñooñu ñëpp doo day nekk ci loxo état. État bi moom moo war a am charge yu éduquer leen numériquement parlant. Ku ne digitalisation, ku ne informatique, dina am nag ay caay-caay yu ci laxasu. Boo dem tey, bu làmb amee wala bu football amee wala bu leneen amee, da ngay gis ñoo xamante ne bu nit ñi di ñëw di seetaan ci événement bi wala concert wala làmb wala football wala leneen, ñoom dañuy ñëw foofu pour agresser wala pour def lu bon. C'est la même chose, foo dem di nga fa fekk lu baax, fekk fa lu bon. Ci wàllu informatique tamit, imaginel fépp foo xamante ne ay données dafay jaar, ñoom dañuy am ay pirates, ay hackers yoo xamante ne dañuy ñëw di bëgg a attaquer système bi, di sàcc information yooyu. Ñooñu aussi état da leen war a fexe teg ay jumtukaay yoo xamante ne dina mën a aar boppam, sàmm boppam ci attaque informatique yooyu. Information yi day nekk ay information yu capital. Imagine toi yow entreprise boo xamante ne par exemple sa li ngay jaay ak sa information yi nga am yépp mu ngi ci internet bi, wala benn citoyen lambda boo xamante ne ay information yi ne ci dundam yépp mu ngi ci benn plateforme. Benn pirate tey mën na dugg foofu, connecté wu, bu ko sàccee mën na ko jaay keneen. Te loolu sa information yu capital la, yu stratégique la. État bi dafa am sacerdoce sàmm loolu nga xamante ne moom mooy protéger wu contre les cyberattaques. Débat boobu day ñëw toujours ci réewu tubaab bi, mooy li ñuy wax garantir les données personnelles. Mark Zuckerberg nga xamante ne mooy président Facebook, moom amoon na ci ay problèmes yu rëy, parce que dañ ko doon jiiñ ne Facebook ak WhatsApp dañuy sàcc données wu clients yi di ko jaay yeneen entreprise. Loolu la ñuy wax la big data. Bëri nañu koy defa ay WhatsApp ak kii yu bëri dañ koy def, dañuy jël yenn données yi di ko récupérer, di ko jaay. Da ngay dégg ñu ne la quand c'est gratuit, c'est que c'est toi le produit. Tey soo utiliser Facebook wala Instagram wala beneen plateforme, yaa ngi koy utiliser gratuitement, fayuloo, waaye en réalité yow yaay produit bi. Yow say données la ñuy jël, sàcc ko, di ko jaay. Loolu mooy waral par ngay jékki-jékki di gis ay publicité. Da ngay soxla benn affaire, nga tappe ko ci sa téléphone, ñoom dañ koy xam. Soxla woon ay dàll par exemple, nga dem Google recherche dàll bi, nga xëy suba nga gis sa Instagram wala sa Facebook dàll boobu noonu ñu la koy proposer partout. Naka la ñuy def ba xam loolu? Ñu woowee les données nekk na loo xam ne dafa am solo. Képp ku wax digitalisation, yooyu dafay nekk ay affaires yoo xam ne da ciy ànd. Da nga yaa war a sàmm données wu citoyens yi ak askan bi ak entreprise yi, képp kuy utiliser plateforme bi. Am na leneen aussi loo xamante ne ñor na ma trop, parce que man ci sama bopp bi may def recherche pour préparer vidéo yi, si laa gis ne que am na ay agence yoo xamante ne existé na bu yàgg, état bi da ko teg en place si wàllum digitalisation, waaye information yooyu grand public bi jotuñu ci. Maa ngi ñaax état bi, surtout état bu bees bi nga xamante ne ñoom dañu promettre la rupture. Maa ngi ñaax ñu gën ci bàyyi xel. De toute façon, waxoon naa ko sama vidéo bu ma defoon juste après élection président Diomaye, maa ngi doon wax chantier ak défi yi nga xamante ne moom mooy xaar état bi. Su fekkee abonné guloo sama chaîne, maa ngi lay wax nga abonné. Sujet yu mel nii, sama chaîne rek nga ko mën a amee. Dañuy jël suñu temps def ay jàngat yu sérieux, proposer leen ay vidéo yu sérieuses yoo xamante ne soo ko seetaanee, loo xamul woon ci sa réew sax di nga ko ci xam. Maa ngi lay ñaan nga abonné, nga commenter, partager pour ñeneen mën ci jot, parce que li ñu fi wax yépp lu am njëriñ la. Ñu reprendre vidéo bi. État Sénégal dafa war a gën a def ay campagne de sensibilisation, ñuy sensibiliser nit ñi. Yenn information yi wala yenn plateforme yi wala yenn agence yi, soo ko créer, da nga war a fexe di def ay vaste campagne de sensibilisation. Bu ko jëree sax nga dem ci école yi wala ci lycée yi, parce que jeunes yi ñoom ñooy gën a utiliser plateforme yooyu, au lieu que ñuy xëy suba ba ngoon nekk ci TikTok di def ay challenge ak yu ñàkk fayda yooyu. État Sénégal moom moo am responsabilité yar population am. Ni ko Chine defee ak seen TikTok, suñu état noonu la amee responsabilité yar suñu jeunesse, parce que Sénégal léegi lu fi xew dafa jéggi dayoo. Saa yoo xëyee suba, ay lomotif ngay dégg, ay yu ñàkk fayda yoo xam ne amul njëriñ. Yenn yi sax da ngay yow en tant que jeune bu conscient, da ngay toog nga xalaat ni ñii ëllëg ñoo war a yor réewu Sénégal, yow da ngay tiit. Suñu état, il faut que ñuy Gën a def ay campagne de sensibilisation ci plateforme yu mel nii. Amaana yow mi may seetaan vidéo bi sax, amaana yu bëri yu ma la fi wax xamu woon ne sax nag am na ba pare, alors que ce sont des plateformes qui sont déjà présentes, mais c'est juste que l'État n'a pas assez communiqué dessus. Donc état bu bees bi, bu fekkee ne am na kenn ci yéen ku seetaan sama vidéo, maa ngi leen di gën a ñaax ngeen gën a communiquer ak askan bi ci initiative yu mel nii, parce que dafa am solo trop. Léegi nag ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy les perspectives d'avenir, maanaam fileeg ay at yii di ñëw, lan la ñu mën a xaar ci digitalisation boobu ak fan la mën a yóbbu Sénégal. Sénégal nag def na ay jéego yu am solo, il faut le reconnaître, par rapport ak dëkk yu bëri. Nekk na ci voie bu baax, nekk na en bonne voie. Liggéey bi nag tàmbali na, baax na certes, waaye mën nañ gën a góorgóorlu, gën a améliorer liggéey bi. Waaye niñ ko commencé nii baax na. Bu ñu gënee góorgóorlu, on est en très bonne voie par rapport ak suñu dëkk yu bëri yu ñu wër ci wàllum digitalisation. Gën a waxtaan ak population bi, gën a sensibiliser nit ñi. Effort yooyu noonu yëpp, bu ñu ko defee, dina def loolu nga xam ne moom la ñuy wax l'inclusion numérique, maanaam ñi nga xamante ne xamuñu woon luy numérique wala daan ñu ko woon jëfandikoo, ñu fexe ba dugal leen ci. Dafay tax dëkk bi day gën a jëm kanam, day gën a développé. Léegi nag ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy e-administration. Maa ngi la ko doon wax sànq, e-administration, maanaam e foo ko déggee dafay nekk loo xamante ne dafa laal wàllum numérique. E-administration soo ko déggee mooy administration état, maanaam nan la état di doxee, waaye dañ koy jëmale maintenant ci wàllum numérique. Bu boobaa lii di changer du bëri, waaye c'est juste que procédé yi ñooy changer, maanaam état bi lépp loo xamante ne da ko doon def ci wàllu këyit, ci wàllu administration classique, maanaam administration bi nga xam ne noonu la état mos a doxee, léegi dafay xool nag naka la koy def ba adapté ko par rapport au digital. Loolu la ñu woowee e-administration. Loolu dina tax liggéeyu état bi dina gën a gaaw, dina gën a leer, waaye aussi dina tax askan bi gën ci jot te dinañ ci teg suñu bët bu baax. Lu am solo la loolu ñuy wax e-administration. Kooku ñuy wax Philippe Vrignaud, nekkoon directeur de projet direction interministérielle du numérique et du SI de l'État, maanaam système informatique de l'État, ñu koy wax DINSIC. Kooku mooy Philippe Vrignaud mi nga xamante ne moom moo doon jiite projet boobu. Philippe Vrignaud boobu dafa wax mu ne li nga xamante ne moom mooy dématérialisation, maanaam lépp loo xamante ne dañ ko daan def ci wàllum këyit, léegi ñu war ko jël changer ko, def ko ci machine nga xam ne day gën a gaaw. Dafa war a nekk loo xamante ne dafay yaxanal, dafay ñoŋal, dafay yombalal dund ki nga xamante ne mooy citoyen bi, waaye aussi dafa war a tax liggéeyu état bi gën a gaaw, gën a wóor, gën a leer. Alors mbokk mi, léegi yegg si nañ si li nga xamante ne moom mooy cappaandawu blog bi. Ma lay fàttali ne tey mooy cinquième épisode sama blog bi nga xam ne maa ngi ko tuddee The Blog, bi nga xamante ne damay traité ay sujets yu bëri. En général day nekk ay sujets yoo xam ne dafay laal état, fonctionnement wu état ak lépp loo xamante ne citoyen wala sénégalais yi dañ koy soxla. Nee naa la genre thème yu mel nii ci sama chaîne kese nga ko mën a amee. Kii di wax, kii di déglu mooy mbokkam. Nga jàppale ma bu baax. Chaîne bi bu ma ko lancé ak léegi, léegi mu def un an te def nañ ci liggéey bu am solo, waaye gis naa ne côté abonné yi dafa xaw a des. Yéen ñi nga xam ne yéen sama communauté aussi, yéen ngi may seetaan ci YouTube bi, di ma seetaan ci samay réseaux sociaux, ngeen gën a jàpp ci combat bi, gën a abonné, gën a partagé. Léegi nag ñu def li nga xamante ne moom mooy conclusion. C'est parti. La digitalisation des services publics au Sénégal nekk na li tubaab di wax un tournant décisif ci développement dëkk bi. Mooy li ma la yàgg wax sama vidéo yi passé, Sénégal dafa toll ci histoire am ci benn tournant boo xamante ne Sénégal fi lay jaaree baax ba faw, wante fi lay jaaree tardé ba faw. Adduna bi tamit dafa nekk di dox, nekk en perpétuel changement, en perpétuelle mutation, te progrès technologique dafa gaaw, gaaw na gaaw boo xamante ne yaa ngi dégg keroog, il y a quelques jours, maa ngi gis sur Twitter que Sénégal lancé na li nga xamante ne moom mooy premier satellite am, te loolu amaana quelques années ci ginnaaw kenn xalaatu ko woon. Affaire yi dafa gaaw. Ni ngay gérer état, ni ngay gérer entreprise, ni ngay gérer kër moo ci yem. Dañ ne gérer, c'est prévoir. Doo xaar ba train bi ñëw wala dépassé la nga bëgg ci topp di daw. Avant train bi di ñëw ngay préparé wu ngir bu yegsee rek nga mën a ne sarax ci biir, àndandoo avancé. Progrès noonu la. Soo gisee affaire yi bu ngi ñëw de loin, da nga koy anticiper, waaye doo bàyyi ba mu dépassé la, ba ñëpp dépassé la, nga bëgg nag di topp ci affaire yi di daw. Foofu lañ toll. Àdduna bi moo toll foo xamante ne léegi tout va vers le numérique. Man tey incha Allah sama doom bu jigéen, sama rêve moom mooy à 10 ans ma fexe jëndal ko ordinateur mu jàng codé. Man loolu mooy suma rêve, te incha Allah tey suba rek moo ngi ko koy wax, maa ngi koy ne soo màggee dinaa la jëndal ordinateur.
Te incha Allah su amee 10 ans, dinaa ko jëndal ordinateur. S'il le faut, dinaa ko wutal prof bu koy jàngal codé. Man loolu mooy suma rêve. J'ai compris que ne tout va aller vers le numérique. Yaa ngi koy gis léegi, yaa ngi dem ba saa yoo duggee ci boutique bi jënd, da ngay fay li nga xamante ne moom mooy sa téléphone. Des na tuuti, dinañ dem ba benn instant sax kenn dootul yorati xaalis. C'est-à-dire que lépp looy def maintenant, ça va aller sur le numérique. L'argent papier va tôt ou tard disparaître. Loolu ñi xam ñu àdduna bi doxee, ñi xam géopolitique économique, géopolitique financière, géopolitique tout court, xam nañ lu may wax. Tout va aller vers le numérique. Te heureusement que État du Sénégal comprendre na ko. Am na ay jéego yoo xamante ne jot nañ ko teg. Léegi nag dañ ne état, c'est la continuité. Ñii nga xamante ne ñoom ñooy ñu bees, ñoom ñoo war a jël le relais, fexe ba def ay jéego yoo xamante ne sax moo ëpp ñii fi nekkoon li ñu njëkkoon def. État noonu la: saa yoo ñëwee rek fekk kii def na lii, yow da ngay fexe nga def lu ëpp lii keneen ki def. Réew noonu lañ koy yoree. Digitalisation dafay yombalal suñu àdduna ñun ñëpp, moo xam citoyen bi, moo xam entreprise bi, moo xam kii nga xamante ne moom mooy état bi. Yaa ngi koy gis. Encore une fois, ma joxaat la exemple li nga xamante ne moom mooy les paiements par QR code. Nit ñi léegi soxlaatu ñu ngay doxantoo xaalis pour des problèmes de sécurité ba d'efficacité aussi. Saa yoo demee fenn di jënd, mën nga fay ak sa téléphone portable. Loolu mooy exemple de digitalisation bi gën a banal. Loolu boobu yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët. État bi su gënee góorgóorlu, gën a continuer, gën a investir tamit, parce que dafa laaj investissement. Ñu gën a fexe ba yar aussi nit ñi li nga xamante ne moom mooy la digitalisation. Ñu fexe aussi réguler réseaux sociaux yi, fexe aussi yar suñu jeunesse bi. Réew, jeunesse moo koy yor. Mais man Sénégal, lu ma gis léegi fii dalul suma xel dara dara. Loolu bokk na man si li tax vidéo yi may def, c'est un combat, sama combat la. Su fekkee ne benn jeune man mën na seetaan sama vidéo defaru si, baax na. Je pense que j'aurais réussi ma mission. Suñu petits frères yi, ils sont très intelligents, macha Allah, mais dañu soxla encadrement. Je pense que ak digitalisation bi, c'est une énorme opportunité. Xale yi bëri ñu ngi fii tey jii nii, mën leen jël li sama benn grand doon wax na ma: boo yi ngay gis ñuy traîner fii yëpp, ils sont très intelligents. Ba si tax xale taalibe yi di traîner, ñooñu soo leen jëlee, encadré leen, teel leen jàngal le codage informatique, je te jure, mën nañ la defaral ay logiciel, mën nañ la defaral ay application, mën nañ la defaral ay jumtukaay yoo xamante ne ëllëgee Sénégal da koy soxla si li nga xamante ne moom mooy le développement économique et social du pays. Alors gars yi, tey lii laa leen indiloon. Digital Socrates, xam ngeen chaque jour mu génn fu bees. Effectivement, c'est vrai que gëjoon naa publier ci blog bi. Tey mooy cinquième épisode bi, la digitalisation des services publics. Ma lay fàttali ne comme ni may doon defee ci yeneen blog yi, blog bi dinaa ko bind en version post écrit, dinaa ko dugal sama YouTube sous la forme d'un post, dinaa ko dugal aussi sama LinkedIn, sama Facebook ak sama réseaux sociaux yi nga xam ne yaa ngi may suivre foofu yëpp. Nga xamante ne soo bëggee lire post bi en écrit, maanaam li ma wax ci vidéo bi yëpp, su nekkee da nga yow lire moo la gënal ka ngay seetaan vidéo, mën nga dem foofu aussi nga lire ko foofu noonu. Gars yi, encore ma leen di ñaaxaat ngeen gën ma jàppale ci chaîne bi, ngeen abonné, parce que metti na trop. Temps yi du may nelaw sax, damay vidéo yi ba nga xam ne boo xoolee sama bëti di nga xam ne kii nelawul. Sama avant dernière vidéo bi nga xamante ne moom laa doon présenté le fondateur de la Literie du Berger, bi ma koy def dama grippe woon. Vidéo bi tamit bi ma koy def dama grippe, mais affaire bi passion la quoi. Et puis sama liggéey, c'est pas mon activité principale, c'est quelque chose que je fais à part. Mu nekk loo xamante ne nag daf may neex ma koy def, parce que saa yu ma defee vidéo, macha Allah, sama téléphone day sonné, nit ñi dañ may contacter fu nekk di ma wax ne que macha Allah, yow saa yu ma seetaanee si vidéo rek damay am lu bees lu ma si jàng. Man aussi loolu moo ma si tax a jóg, parce que je pars du principe que kii nga xamante ne moom mooy seetaan sama vidéo moo ma ëpp xam-xam fuuf, moo ma gën a jàng fuuf, moo ma gën a maîtriser lu may wax fuuf. Man mii su ma jëlee décision wu toog fii jàkkaarloog nit ñi di wax si benn sujet, même bu ma maîtriser wul sujet bi à 100 %, war naa def effort, def ay recherche, nga xamante ne su ma toogee fii yabu ma nit ñi ba du taxaw di wax loo xamante ne ay wax yu naq sa xandang la. War naa mën a toog wax loo xamante ne ñëpp dinañ si mën a teg seen bët. Bu fekkee ne aussi ki kay seetaan da siy jàng lu bees aussi, tant mieux. Loolu man c'est une énorme satisfaction. Loolu rek la ñu jublu si vidéo yi. Alors gars yi, it's your boy the Digital Socrates. I'm outta here.